Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey ma fas yéene xuus ak yow, mais balaa may xuus ak yow, dinaa la dénk lii. Gis nga kàddu yi ma lay partagé, nga gëm xayru, nga ñàkk a gëm xayrul. Tooguma fi pour convaincre la, tooguma fi it pour wut yaa ma neex wala pour wut noonu. Xam nga lu ma fi tax a toog? Partager ak jaam ñi li Yàlla di miir miir ci sama ruu bii. Lii kese moo ma fi tax a toog, mais tooguma pour vaincre, tooguma pour convaincre, tooguma pour wut noon, tooguma pour wut soppe. Partage kese moo ma fi bàyyi. Waaw, man dama wóolu yàgg, te xam naa ne yàgg ku ko dénk mu leeral li nga ko dénk. Moo tax tooguma fi pour convaincre la, parce que xam naa ne bu ñu dundee rekk yàgg leeral lépp, ba moo tax du jar ma lay convaincre. Parenthèse la woon, mën nañoo xuus ma ak yow. Xam nga, am na ci sama benn vidéo maa ngi la doon naan àjjana amul, safara amul. Foofu laa bëgg a yaatal ak yow tey. Gis nga, àjjana ak safara imagination u doomu aadama la. Ci niñ la ko décrire, ci niñ la ko décrire, dañ la jaay ab rêve. Nasaraan bi moo naan on t'a vendu un rêve. Olof bi ne nit a la jaay géntam. Mais àjjana ak safara fii ci kaw suuf lañ koy dund. Xaarewuñu suba, xaarewuñu ginnaaw suba. Fii lañ koy dund ci kaw suuf. Maa ci xam dara, man mi dund safara fii ci kaw suuf, maa ci xam dara. Àjjana ak safara illusion lañ la jaay, mais ñaar yaa ngi fii ci kaw suuf. Nekkinu doomu aadama la. Je pense que c'est même pas que dañ la jaay ab rêve, mais ñi doon wax ak suñuy maam jamono ba ñuy wax ak ñoom, suñuy maam amuñu esprit éclairé, moo tax mënuñu woon comprendre ñoom liñ leen di wax. Mais àjjana ak safara, bu ma ko bëggee tënk, mi ngi fii ci kaw suuf, c'est un état d'être. Nekkinu doomu aadama la. Il faut nga dund ko pour gëm ko, il faut nga dund ko pour xam ko. Àjjana communion la ak Yàlla, doon benn ak moom. Mu doon benn ak yow. Mais ñaare pour nga dund ko, il faut nga dee fii ci kaw suuf, Dekki fi doog koo mën a dund. Du luñ lay wax rekk nga mën ko dégg, du luñ lay wax it nga mën ko comprendre. Dimension yooyu dund la fii ci kaw suuf ba jàll ci yeneen dimension yi, doog koo mën a comprendre. Doomu aadama mënu ko décrire nit. Àjjana moo ngi fii ci kaw suuf. Safara yi li ëpp ci ñun fii ci kaw suuf ñi ngi koy dund te deewuñu. Gis nga ki leen jaay safara, nim leen ko jaayee, am na ñoo xam ne tey ñoo ngi dund lu pire safara ci niñ leen jaayee rêve boobu. Parce que rêve boobu niñ leen ko jaayee, dañ leen ne dangay dee, Yàlla dekkal la, doog laa lakk. Mais am na ñoo xam ne tey ñu ngi dund lu pire loolu fii ci kaw suuf. Safara, c'est un état d'être, c'est une vibration bas, c'est de vivre dans les ténèbres. Lii muy safara. Chaque être humain, doomu aadama bu ne, ñaar yi mi ngi ci moom: la lumière divine et le contraire, qui est l'ombre, qui est l'obscurité, qui est les ténèbres. Boo jëlee sa ruu bi du mooyu lumière divine bi nga doon, yaa ngi fii ci ténèbres yi, yaa ngi fii ci vibration yu bàyyi, yaa ngi fii ci sombreté bi. Il faut nga dee fii, doog a dekkee fii, doog a nekk àjjana fii ci kaw suuf. C'est même pas explicable. J'essaie de faire de mon mieux pour que ngeen mën ma comprendre, mais c'est même pas explicable. Mais en un mot, su ma ko bëggee résumer, il faut que yow nga dund ko pour doog ko mën a comprendre. Je pense que ñi ko doon essayer d'écrire suñuy maam, dañ leen ko décrire ak fi seen éveil conscience tolloon. Parce que il faut que nga xam ne lu ñuy gën a avancer, esprit yi dañuy gën a yeewu, conscience yi di gën a éclairé. Donc ñoom bañ leen di décrire paradis bi ni ñu leen ko décrire, en fait, malheureusement, je pense que c'est même pas de leur volonté, mais dañ leen a empêcher vivre. Dañoo foogoon ne dañ leen di dimbale, mais au final dañ leen a sànk, parce que du fait que ñu dig leen paradis wu suba tax na ba dundatoo leen tey. Te pourtant boo leen dundoon tey à 100%, ngeen dund àjjana fii ci kaw suuf. Mais dafa laaj nga dellu ci suñu borom de, dafa laaj nga jël sa ego bi summi ko comme ni ngay sumee say mbubu teg ko nële pour mën a des ak sa ruux, des ak sa nudité, des ak dëgg. Su ma ko bëggee gàttal, dafa laaj nga jël àdduna dumooyu ko, woon ko ginnaaw, dëdmal Yàlla suñu boroom, te fekk yaa ngi fii ci kaw suuf, deewagoo.
Booy jox nit dara ko tane, Yàlla kese nekk sa seede. Sa càmmoñ bi sax bu mu yëg ne yaa ngi dimbale sa nawle. Foofu bu ma fa duggee mën nañoo fanaan ci vidéo bi. Dundu Yàlla li mu laaj, bu ma ci duggee ak yow, vidéo bi mën na def 10 heures. Ñii ngeen di topp ak seeni mbubb yu rëy, ñuy xaafar xaafare di leen won ne ñoom ñooy ay nitu Yàlla. Am na ci yéen ñoo xam ne solo leen mbubb mu rëy, solo leen dàll bu baax, te yéen a leen gën a jege Yàlla. Yàlla xam na li may wax. Am na ci yéen ñoo xam ne tey yéen a ngi daw di riir di topp seen kaw, yéen a leen gën a jege Yàlla. Parce que ñoom lañuy def, yéen xalaatoo leen ko def, parce que bu ngeen ko defee, bu ngeen tëddee guddi doo leen nelaw. Sama waay, ku baax, boo raxasee sa xol bi doo wër Yàlla, Yàlla moo lay wër. Parce que àdduna bi ñuy dund tey, xol bu set da cee jafe ba nga xam ne boo raxasee sa xol yow doo wër Yàlla, Yàlla moo lay wër. Parce que mi ngi ne siiw gis xol bu set te mënu koo gis, parce que dafa jafe tey ci jamono bi ñuy dund. Xol bu set wecc, Yàlla kese fees ci biir, bokkaalewu ko ak benn sëriñ, bokkaalewu ko ak benn buxaaba ak benn wàlliw ak benn xuddu samaan. Ak a jafe ci jamono bi ñuy dund tey. Moo tax yooyu xol Yàlla moo leen di wëral boppam. Du ñoom ñooy wër Yàlla de, mais Yàlla moo leen di wër. Parce que ñun doomu aadama, rawatina der bu ñuul, mënta gëm Yàlla moom kese, doyloo ko moom kese, wékku ci moom, wàkkirlu ci moom, moom kese. Il faut mu am ku muy dendandeel Yàlla, il faut mu am ku mu koy rivaliteel, il faut mu am ku mu koy bokkaale. Su ma ko bëggee gàttal, ñun der bu ñuul, ñun der bu ñuul dañoo séparé ak Yàlla ba ñu indilee intermédiaire tegal ñu ko. Boobu lañ ñu coupé ak Yàlla. Moo tax tey boo soxlaa dellu ci Yàlla, jëlal bépp intermédiaire buñ la tegaloon, puqati ko sànni teg na le, te bañ a nangu dara dox sa diggante ak Yàlla. Boo ko defee léegi nga gis. Boo jëlee bépp intermédiaire buñ la tegaloon, taxañ ko balancé ci poubelle bi, jël Yàlla kese def ko sa lépp, mu nekkal la fépp. Ku baax, lii boo ko defee 3 weer laa la may, ñett, waxuma ñeent, waxuma juróom benn, 3 weer laa la may. Boo jëlee bépp intermédiaire buñ la tegaloon ci sa diggante ak Yàlla, taxañ ko sànni nële, dénk Yàlla sa bopp te mu dëggu ci sa xol bi, fekk nga raxas sa xol bi ba mu set. Bu la neexee bul julli, bu la neexee bul def dara, mais saay boo yeewoo ci sa kaw lal bi ba jóg toog, balaa ngay teg sa tànk ci suuf, noyyil ne Yàlla jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Aka ma laa wóolu, aka ma laa wóolu, aka ma laa wóolu. Boo ko mënee wax 5 minutes, wax ko 5 minutes. Boo ko mënee wax ci benn minute, Wax ko ci benn minute, boo ko mënee wax ci 3 minute, wax ko ci 3 minute. Loolu moom ci yow la dépendre, ci xër bi nga xër ci moom, fu mu toll ci yow. Mais ku baax, ça peut paraître anodin, mais secret bi ma lay baaxee nii, boo ko jëfee, bu la neexee bul ñëwati ci samay vidéo, continuer sa yoonu bopp te xam ne doo wër Yàlla, Yàlla mu lay wër. Mais dafa laaj njàmbaar de, dafa laaj courage, parce que réew moo xam ne booy tudd Yàlla moom kese, nit dina nekk ci sa wet te naan la: "Xanaa xamoo Yàlla mi ngay tudd moom kese du nangu tant que julliwoo ci yonantam bi, du nangu. Xanaa xamoo booy wax jërëjëf Yàlla te boolewoo ci Sëñ Tuubaa du nangu. Xanaa xamoo boo tuddee Yàlla te boolewoo ci Seydina Muhammad am mi, Yàlla du nangu li nga koy ñaan." Réew mu mel noonu, pour nga fay tudd Yàlla moom kese, bañ koo bokkaale, bañ koo wutal dendandoor, il faut nga am ténacité, il faut nga nekk njàddare. Njàddare mooy koo xam ne bu ŋànkee dara, bu asamaan ak suuf di booloo yi du tax mu yàbbi. Loolu mooy njàddare. Ku baax, Sénégal jàmm mënu fa am parce que dañoo jël Yàlla wutal ko ay rival, ba mujj gi ñu ne Yàlla moom mënatul am valeur tant que tuddoo rivalam yi. Moomu réew, nu fa Yàlla mën a wàcce yërmandeem? Te Yàlla wax leen ko ci seeni aaye yi ngeen gëm, ne leen lu ma gën a bañ ci àdduna mooy ku ma bokkaale. Waxee leen ko ci anam bu ne. Yéen ngeen ne pour nit ñaan mu nangu, il faut que mu tudd Seydina Muhammad pour ñaan bi doog a nangu. Pour nit wax Yàlla mu dégg, il faut que mu tudd Seydina Muhammad pour Yàlla doog a ubbi noppam. Te Yàlla ne leen bugguma ku ma bokkaale. Yéen ngeen taxaw ne ko buggoo koo bokkaale, wante Seydina Muhammad moom il faut ñu bokkaale ko ak yow parce que mooy gën gi mbindeef. Ci rêve ngeen di dund. Te damay bañ boo leen yeewul instant yi nga xam ne Yàlla tendre na leen ay loxo pour wàllu leen, boo leen yeewul ci yi instant, di ngeen nelaw ba abadan. Nous sommes dans la période de la libération de l'humanité. Ku yeewu yeewu nga, waaye ku yeewul dootoo yeewu ba abadan. Encore une fois, je ne suis pas là pour te convaincre. Je ne suis pas là pour nga gëm ma wala nga bañ ma gëm. Je suis là tout simplement pour partager. Ku gëm xayrul, ku gëmul continuer sa yoon, ma continuer sama bos. Parce que comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen bi, dama wóolu yàgg te xam naa ne yàgg loo ko dénk mu leeral ko. Moo tax du jar ma lay convaincre tey, du jar aussi may wëlbati asamaan ak suuf pour nga gëm ma. Dama lay balancer information yi, bàyyi yàgg, yàgg dina leeral. Mais pour dellu si waat ci fi ma commencé woon, àjjanaa ngi fii ci kaw suuf.
Dimension booy egg ci suñu boroom la. Boo fa eggee, di nga xam ne yaa ngi biir àjjana te kenn du la ko wax. Te boo xesee ba yéeg, waxuma la ci quatrième dimension bi, mais première dimension bi rek boo ci duggee, boo duggee ci première dimension bi, buñ la ne woon léegi ñëwal, yonent bi mi ngi kër diw, boo amul kersa tuuti nga saaga ki la ko wax te ne ko bàyyi ma ak Yàlla, aw ma soxla ci moom. Pas parce que nanguloo yonent bi li ko Yàlla may. Ah kay, aka nga ko nangul, mais dangay xam ne loolu Yàlla may ko, ku jublu ci moom mën na ko ko may. Ba tax na di nga nangul yonent bi lim ko may ak yeneen wàlliw yi mu may, lépp lu mu leen may, mais dootoo am soxla ci ñoom. Ci première dimension bi laa wax, waxuma deuxième dimension, waxuma troisième dimension, mais première dimension rek boo ci nekkee, dootoo am soxla ci wàlli wa xuddu samaan. Dinga leen nangul li leen Yàlla may, mais keneen dootu la doy ci kaw suuf ku dul Yàlla suñu boroom. Parce que dangay xam ne li lay xeeñ egg goo ci àjjanam ba, mais li lay xeeñ dalay doy. Ci première dimension bi laa wax, waxuma nag boo yeggee deuxième dimension, yegg troisième dimension, egg quatrième dimension bi nga xam ne mooy nirvana. C'est un état d'être. Le paradis. Le paradis, il est ici sur terre. Ici bas. Xaaruñu suba, xaaruñu ginnaaw suba, xaaruñu ginnaawaat suba. Àjjanaa ngi fii ci kaw suuf. Te pour nga dugg ci, pour nga dugg ci ku baax jafewul. Jafewul ci kaw boo mënee raxas sa xol, génne ci bépp intermédiaire, ba dootoo bokkaale Yàlla ak dara ci kaw suuf. Jafewul. Mais nag bu fekkente ne il faut nga wut koy dendale ak Yàlla, dis-toi que ne yaa ngi biir safara te dinga ko continuer dund ba keroog nelaw dëggantaan bi di ñëw, bi nga xam ne mooy dee. Boobu mooy nelaw dëggantaan bi. Nelaw dafa bari façon, mais dee mooy bu dëggantaan bi. Safara, safara ku baax li ëpp ci ñun ñu ngi koy dund fii ci kaw suuf te bougé gu ñu yotaa. Su ma bañul woon tey vidéo bi def ay heure, su ma ci duggoon ak yow nga xam ne am na ñoo xam ne Yàlla ngi leen di mbugal fii ci kaw suuf te deewaguñu, parce que seeni ruu dañoo dumooyu lumière am bi moom, di dund ci biir ténèbres yi, di dund ci biir sombreté bi, di dund ci biir lëndëm, di dund ci réer ak sànku. Ajjana du luñ lay dig pour suba, nekkin booy dund fii ci kaw suuf la. Mënuñu ko décrire. État d'être boobu, man de man bokk mënuma ko décrire, awma ay mots pour décrire ko. Je n'ai pas les mots pour décrire le paradis. Honnêtement, je n'ai pas les mots. Mais li wér te wóor mooy, li wér te wóor mooy bu fekkente ne mën ngaa jublu ci Yàlla ba doo ko bokkaale, Jublul ci moom. Kon du jar may sori ci samay wax, parce que looy gisal sa bopp lay doon. Boo jëlee sa xol bi raxas ko ba boo jàkkaarloo ak sa nawle, yaag moom dootoo leen am différence. Su ma nee dootoo leen am différence, mooy en fait li nga yéene sa bopp moom nga koy yéene, parce que xam nga ne li nga koy yéene moom, balaa mu ciy jot, yaa ciy njëkk a jot. Bu dee lu baax, pareil. Su dee lu bon it, pareil. Loolu moo tax boo jubloo ci Yàlla ba commencé koo dund, en fait fu sa bët bi tegu, Yàlla nga fay gis, parce que dangay xam ne moom mi ne ci yow moo ne fépp. Bu nekkee fépp nag, munoo boo taxawee fu ñu lay gisee ngay def lu baax, boo wéetee ne ci lu bon. Kon gëmoo ko di, wala kon àndoo ak moom, parce que boo àndee ak moom, di nga xam ne foo ne mi ngi ak yow. Ku baax, li ma wax ci vidéo bi yépp, boo amee lenn loo ci mën a jàpp, mooy boo yeewootee suba teel ba teg sa tànk yi ci suuf, respire profondément, neel jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Aka ma laa wóolu, aka ma laa wóolu, aka ma laa wóolu. Yaa xam nombre de temps bi nga ko mën a wax, kooku c'est libre à soi. Boo mënee régler sa montre ci 3 minutes, nga jagleel ko Yàlla balaa ngay jóg ci sa kaw lal. Boo mënee régler sa montre ci 5 minutes, régler ko ci 5 minutes, nga jagleel ko Yàlla. Mi ngi dépendre ci yow, sa dévotion ci Yàlla fu mu toll. Moo tax mënuma laa jox àpp, mënuma laa jox aussi heure, mais boo yeewoo ci sa kaw lal, balaa ngay teg sa tànk ci suuf, wala boo leen tegee ci kaw suuf rek, balaa ngay ne bërët, santal Yàlla, gërëm ko ba pare, nga jóg commencer sa journée, nga seetlu sa bopp. Parce que boo commencé jëflante ak Yàlla, dangay bàyyi ci biti, dundatoo ci biti, yow ci biir ngay dund. Donc fàttel ci biti, mais commencer di seetlu sa bopp journée boobu nooy yendoo. Ko jàmmaar lool, jox ko cër, jox ko wàccuwaayam, jox ko daraja. Su ma ko bëggee gàttal, ko jàkkaar lool na mel ni Yàlla nga janoon. Ku baax, 3 weer laa la may, defal lii 3 weer. Du jar ngay ñëwaat ci sama vidéo yi de, mën nga continuer sa yoon dem. Boo commencé loolu, continuer sa yoon di dem, te xam ne Yàlla seppi na la ci biir loo bi, wëratoo ko, moo lay wër. Soxlaatoo ko, moom moo la soxla, parce que gis na perle rare. Te bu Yàlla gisee perle rare, moom moo koy occuper boppam, parce que xam na ne jamono bii ñuy dund tey, pour mu gis ci nit ku ko bokkaalewul moo gën a jafe for jama. Jamono bii ñuy dund tey, gis ku bokkaalewul Yàlla moo gën a jafe for jamaa. Donc boo jubloo ci moom, yow wëratoo ko, moom moo lay wër. Te ku Yàlla wër téye la.
Foofu lay dagge suñu waxtaan te di la ñaanal Yàlla kendulub jàmm te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.